Salémata. Mère Aya moo ñu fi woon tey, ndax waa ACIS ñu ngi fi doon ñëw, te ñëw nañu. Bi ñu ñëwee, wax nañu li leen fi indi, jàppale commerçant yi, képp ki nga xamante ne dafay def commercialisation. Te ñun tamit waa Kédougou wax nañ leen seen suñuy jafe-jafe, ndax ñun am nañ fi jafe-jafe yu bëri. Cité nañu jafe-jafe, ndax doo mën a jeexal jafe-jafe, waaye ni ñun ne nañu léeg-léeg dañuy béy ba pare, pour écouler suñuy produit dafay doon problème. Te ñi nga xamante ne dañuy def transformation, pour ñu mun a accès ci ay emballage yu rafet wala am ay étiquette wala mun a accès ci ay certification, dafay jafe si ñun. Te léegi nag, comme que waa ACIS ñëw nañ, xam nañ ne ñàkkul am na ñoo xamante ne dañuy jaay ay emballage, ñii di jaay ay étiquette, dinañ yombalal encore pour ñu mën a dem certifier suñu produit yi, pour suñu njaay bi mën a baax. Ndax booy dee def transformation, boo buggee valoriser say produit, il faut nga jaar ci normes yi, ñu certifier say produit, comme quoi que ne yow sa produit bi dafa baax, mën nga kaa jaay, te mën nga kaa jaay ba bitim réew. Te loolu bu amut moom, du ñu mun a développer. Te Yàlla ak mère Aya, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fii si suñu kanam ni ba ñun tamit ñi nga xamante ne moo ñu boot tette ñu, ñun tamit ñu mun a def li nga xamante ne mère Aya def na ko fi, ñu mun a jàppale yeneen jigéen yi. Di sant waa ACIS bi, ndax ñoom ne nañu encore am na liñ fi wax, ndax ne nañu suñu problème yi ñu fi wone yépp, président daanaka ñoom mun nañ kaa saafara, ndax ay problème commercialisation, te loolu moo leen fi indi, problème emballage, étiquetage, certification. Ñoom dinañ ñu jàppale ci affaire boobu ba ñun ñu mun a valoriser suñuy produit yi, di ko mun a jaay te fekk kenn sonnu ci. Ndax ñun sonn nañ, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw jënd suñuy produit, yóbbu ko bitim réew, ne ñoom ñoo koy transformé. Te ñoom bi ñu jàppalee ba ñu mën a dem Dakar def loolu li nga xamante ne waa Dakar ñu ngi koy def ci suñuy produit yi, ñun tamit ñu mën kaa def, mën kaa yóbbu bitim réew jaay ko. Te li ma ci gën a neex, ne nañu ñoom léegi ACPS ñoom dinañ fi ñëw, ñoom dinañ jàppale jigéen ñi, boo transformé ñu ñëw jël sa produit yóbbu ko bitim réew, jaayal la ko, indil la say produit, sa xaalis. Loolu kay coono wàcc na. Jaaraama mère Aya.
Merci. Jaaraama ACIS. Jaaraama ACIS.